Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Ci kanam lay doon, oustaz. Am na solo li ñu fi def nii yëpp, yëngal nañu fi, campé nañu un peu le décor. Damay xanaa rek jébbal kàddu gi suñu père Lam, bu ko defee mu wéyal waxtaan wi.
Ñuy ñaanal bu baax jànkat yi, Yàlla wéral seeni baat te defal leen damit ci lii ñu taamu di ko def, te mu bokk ci jëf yi gën a sell ci jëf yi. Yal na Yàlla wéral seeni baat. Jotaayu murit nag nii lañu koy ubbee. Mohamed, jërëjëf ci tànn bi nga tànn ñaar ñii nga indi tey ci grand plateau. Ñu rafet njort bu baax ne tey mboolem ñi àndandoo ak ñun danañu bég mbégte gu raw gi nu bégoon daaw ci grand plateau yi. Ñu ñëw nag ci waxtaan bi ci weer wi nga xam ne lépp ngëneel la, ñuy waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ndax ku ne weeru koor ne lislaam, ku ne weeru koor ne alxuraanul karim, ku ne weeru koor ne sunna, waaye ku ne weeru koor itam ne mbindeef yi nga xamee ni ñoom la sunu boroom digal ngir ñu woor weer wi. Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim nag am fu mu fekkoon lislaam, am fu mu ko yóbbu, am fu mu fekkoon alxuraanul karim, am fu mu ko yóbbu, am fu mu fekkoon sunna, am fu mu ko yóbbu, waaye am fu mu fekkoon mbindeef yi te doomu aadama yi, am fu mu leen yóbbu. Ñu fas yéene waxtaane taxawaayu Cheikhul Khadim, mooy la réussite du Cheikh. Xam naa ne sax waxtaan wi du xëcc ci benn émission, waaye ñu def ci sunu kéem kàttan ak sunu borom xam-xam yi ñu dajale tey ci plateau bi, sëriñ Am ak sëñ Mbacke. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla yokk seen xam-xam. Ndax sigil ngeen yoon wi, waaye sagal ngeen it yoon wi, wax dëgg Yàlla. Yal na leen Yàlla siggil. Yal na leen Yàlla sagal ci barke Cheikhul Khadim. Kon thème bi tey mooy la réussite du Cheikh, ki nga xam ne sunu borom daf nu ko wàcceel mu yërmande kese. Buñ ne la réussite du Cheikh mooy lépp loo xam ne nii ëmb na dunduk doomu aadama ci lépp nag, ci bépp fànn nag la réussir. Moo tax ñu tënk thème bi rek ci la réussite du Cheikh. Xanaa dañuy njëkkee ci sëñ Am, moo duggal ñu rek ci fi Cheikhul Khadim fekkoon l'islam ak fi mu ko indi. Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Ablaye. Ñoo ngi nuyuwaat téléspectateurs yi ñuy seetaan ak téléspectatrices yi, di balo ak ñi nekk bitim réew, ndax waxtu wi may wax ak yow guddi na ca ñoom, waaye mënuñoo nelaw te teewluñu waxtaan wi. Moo tax noo ngi leen di baalu ak, waaye sëriñ bi jar na ko. Di ndokkeel njabootu Seex Souhaïbou bu Mbàkke, tey la 5 fan ci weeru koor ci la feeñoon jamono, ñu di ko fàttaliku tey ca Touba ak dundam. Sëñ Cheikh Mbàkke mbubu wax na ko léegi, tey la 5 fan yi sëñ Touba ñëwoon foofee ca Sànno si ginnaaw bi mu jógee ci géej gi. Foofee la gisee ak Cheikh Ibrahima Diop Almasari. Foofee la amewaat caravane boo xam ne ku ko gisaat ca dëkk boobee di Sànno si nga ko gisewaat. May bëgg bala ñoo tàmbali waxtaan wi, ñii seetaan ñëpp nañu maase rendre hommage, nañu maase fàttaliku, nañu maase ñaanal Yàlla Serigne Touba ci weeru koor wii. Xam ni weeru koor wi ko njëkk a fekk ci géej gi, lu ko jiitu weer wi mujj dem ci géej gi, nee na damay julli mag ñi njëkkanteeg man si jaada gi, ku ne di njëkkante ngir laalal ma ko ca Mbàkke Kajoor. Nee na at ma dellu si ma ne Gabon war a naafila, War a lal sama sijaada, nee na gisuma kenn ku ma ko lal. Ma xool masrixan wa maghriban, gisuma mbenn mbindeefum Yàlla ku dul picc yi ak njanaaw yi. Waaye booba tàmm naa ci sama xol wéetaay, booba tàmm naa ci sama xol ne lu ma nit di defal Yàlla rek laa cay gis. Booba tàmm naa wettili ko Yàlla, booba tàmm naa jël ab coono di ko teg ci sama yaram, bàyyee nit ñu noflaay. Nee na ma lalal sama bopp si jaade gi kàbbar. Bu dog jotee mu dem ci dex gi nekk ci wetam, xëcc ci xobi garab yi dox dog, tànk ci ndox mi muucu, nee na dem julli ji timis. Wax na Cheikh Mouhamadul Bachir ne ko booba ndox moomu lu ne la doon saf, xeeti caf ko goo xalaat, waaye ndem dog sunna la rek dinaa dog sama koor. Sëñ Ablaye Cheikhul Khadim bi muy dem ci weeru koor wii, Cheikh Mouhamadul Bachir nee na fekkoon na mu toggoo ak ay tawat yu bari. Maa ngi koy nettali démb rek ci ab jataay ci njaareem la toog, yore loxo bu metti, loxo bi def ab taab, taab bi newi, nee na muy xelli. Waxtu julli jot, nee na mu ne nii loxo ba, ne ko sa mettit wii li muy jam ci sama xol bi, sa xelli gi ngay xelli, tartar yi nga ma teg, du tee bu waxtu julli jotee dinaa jàpp ci sa kaw dem joxe ji waxtu bi. Nee na daal ne nii loxo ba dal di génn dem jàppi. Kenn ci mag ñi nee na bi mu koy sotti sax muy jàpp, nee na bu yegsee ba fi tab bi nekk, nee na da koy bës bu baax pour won ko ne ko yëguma saw mettit, Yàlla laay yëg ci lii may def. Loolu nag war naa tax bala ñoo tàmbali ñu rendre hommage Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba jàmbaar dëgg la. Jàmbaar mooy environnement bi mu ganee àddina, logiquement xel nanguwul mu réussir li mu fi réussir. Moo tax thème bi riche, la réussite du Cheikh. 3 at a ngi nii ci ginnaaw, ay nit ñu jàng génn diine ji, attaques yi bari ci communication bi, defuñu sax ay jullit, jàpp nañ ne sax Yàlla lañ def sëriñ bi, jàpp nañ ne gëmuñu sunna, jàpp nañu jànguñu alxuraan, jàpp nañ ne royuñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jàpp nañu defuñu ne yonent bi mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Te loolu lépp sëñ Tuubaa dina ko jàngal ci biir réussitam. Bi jamono doxee sëñ Ablaay, bala nu dugg dëgg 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 ci lislaam gi, jamono dox na ba kee fa Tuubaa di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ba mu fi toogeeg léegi li mu inauguré ci jumaa kenn xamu nu mu toll, te sëñ Tuubaa rek a tax mu inauguré ko. Concours alxuraan buñ fi teg, njabootuk borom Tuubaa gépp danañ ci bokk. Soriwul fii ci Masaalikul Jinaan, ki fi naafila alxuraan bi neex ji, soo koy déglu ci baat te gisoo image bi da nga naan Madinatul Munawwara la jóge, te sëtub Cheikh Mouhamadul Fadal la. Loolu bokk na ci réussite sëñ Touba. Cheikh Ablaye, sëñ Touba Sénégal ay buuroo ko dëkke woon, ay kilifa yi diine yu baax ne fi, di wéetal Yàlla, di góorgóorlu ci lu baax, di wommat nit ñi. Tubaab bi ñëw féewale leen, jaxase leen, fexe ba jël buur yi ñuy xëccoo suuf, di xëccoo ndono, di jël nit ñi di jëfandikoo ci ñoom seen kem kattan ak seen doole. Sëñ Tuubaa feeñ, yëngalu dara, xëccoowut dara, soxlawut dara, ndax booba waajuram yi ko meññ ñoom ñëpp ñu ngi ko wër. Tubaab bi def fëy falaam nag ngir fas yéene juboo bañ a am ci ñooñ lislaam. Suñ xëyee ci kilifa diine gële, bu subaa ñu fanaani ca kële, buñ xëyee ca buur bële, bu subaa ñu yendu ji ca buur bële, ba keree fi lu mat 10 xeeti guerre yoo xam ne, xeex yoo xam ne am na ci biir dëkk bi, te dara waralu ko dul xëccoo suuf ak bëgg a woyafal nit ñi seen gëm-gëm. Sëñ Tuubaa nekk fi rek, ne fi deng ba keroog bi nga xamee ne waajuram bu baax wa Sëriñ Mor Anta Sali wuy ji na sunu borom. Keroog la sëñ Tuubaa njëkk a def déclaration solennelle, taxaw wax ne lastu aqaafu dura xalqin baadama fa waltu amriya ila rabbi sama fa xultu hasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini. Ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko, ku ñuy wax Ibrahima Koddu Diop nekkoon ci rakk ci Lat Joor moo njëkk a ñëw tuub jox boppam Sëriñ Tuubaa. Bi mu joxee boppam sëriñ bi, coow li bari lool. Ñu dem ci Lat Joor ne ko kii de pexeem bu joyee ak mbuur dana fi jóge, pexeem bu joyee dana jël njaboot gépp toxal leen, orienté leen ci l'islam, te booba waa ñun suñu civilisation dana fi jóge. Keroog bi Ibrahima Koddu Diop di tuub di dugg ci diine, Sëriñ Tuubaa daf ko wax ne ko jaam yi nga jàpp def leen ci sa biir kër, demal nga yewwi leen, nga libéré leen.
Demal nga may leen aafiya ñu ñibbi. Jur gi nga jël te moomoo ko, yeewi leen, bàyyi leen ñu dem ci seeni borom. Dama bëgg nga xam ne jaam Yàlla rek moo ko yeyoo. Jur gi it sunu borom leen bind ñuy ay bindaa fon. Ba mu demee ba libéré leen, ci la Sëñ Touba dooru ñëw nangul ko Touba, mu dugg ci lislaam, topp ci ginnaaw Sëriñ Touba. Lu waay mën a wax, Sëñ Touba ñaari aspect yi réussir na ko, mooy fexe ba der bu ñuul am liberté totale. Fa laysa yujibu sawaadul jismi safaaxatal fata wa suu al fahmi. Sëriñ Touba fexe ba itam beneen aspect bi, l'islam ji di takkarnaase. Suñ demee ba 2022, télévision boo jàpp ñu ne l'islam la ñuy waxtaane, ndax xam nañ ne pour nit ñi déglu la faaw nga waxtaane l'islam. Loolu grâce à Cheikh Ahmadou Bamba. Ci diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu. Ci loolu la Sëñ Tuubaa teg tànkam ba li wax Yàlla ne ko: maa ngi lay ñaan yow Yàlla, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, asalu rabbiya bi jaahihi najaat min arrazaya wa tanaatuhil buxaat. Sëñ Ablaye, Sëñ Tuubaa droit yiñ ko xañ, xañuñ ko ko ndax daa yore alal, xañuñ ko ko ndax daa yor mbooloo, xañuñ ko ko ndax sëñ Mor Sale ko jur, xañuñ ko ko ndax daa moom bawal. Dañ ko ko xañ ngir Yàlla mi nga xam ne moom rek la doon wettili ko. Sëñ Tuubaa droit yi ñu ko xañ, nga xam ne tey su fekkoon dañuy dem CPI ñu ne dañuy casse droit de l'homme, war nañ faa wutal Sëñ Tuubaa fenêtre spéciale boo xam ne moo koy moom, ndax moom rek mooy question boo xam ne soo ko posé woon tubaab bi, lu leen Sëñ Tuubaa def duñ am réponse am ba yomal xiyaam, ndax buñ xamoon lu mu leen def, publier nañ ko démb tey door a ñëw, ndax lu ne xew na fi. Te ku ne xam ne tubaab xeex bi sax lam cay nettali la ko ca arrangé rek lay doon, waaye leneen ñi mag ñi mu bokkaloon ak ñi mu àndaloon ak ñi mu ko nettali ak ñi mu bokkaloon environnement ñoo bind seedal ne Sëñ Tuubaa moo am ndam li. Te li leen lislaam jaral ci xeex ko, te loolu 2 ans ci ginnaaw wane na ko. Bi Covid bi ñëwee, lu ne daj nañ ko ci lislaam ngir mu nax saay. Man sama yaram dafa daw soo gisee Cheikh Mahamadul Muntaxa ñu ne ah, julli jumaa yi nañuy def 1 mètre, nañuy tëj jàkka yi, nañu di sorente. Sëñ Muntaxa génn dugg ci otom bii di reetaan reetaanam gii, stressé wul, génn di tàll loxo nit ñi dem ci jumaay Cheikh Ahmad Bamba ji. Ma ne leen kii munta faat waxtu, ndax kii la maamam ju baax ja dajoon ci waxtu taxaw ba mu dem bureau Ndar jugli fa ñaari rakkay naafila te du farata. Loolu faawu lislaam jaral ko ko ci période bii ñu toll. Sëñ Ablaye, ci la Sëñ Tuubaa ñaan Yàlla ne danaa la laaj yow suñu borom ci dara, ci say daraja yow Yàlla, ci sa daraja ak mucc, waaye nag maa ngi lay ñaan yow suñu borom mucc ci lépp loo xam ne ñaaw téef la ak lu ñuy xëccoo ñeel way bew ñi. Moo tax mu ne minar razaaya watanaasuhil buxaat lakkal wara yaa rabbi hablil isma minhum wa min kulli balan wa niqma. Yow Yàlla, yow la, yow rek yaa ñeel mbindeef yi. Moo tax bu ñuy wax ne ñun kat dañuy bokkaale, sëriñ bi leen def Yàlla, sëriñ bi nee na bokkaale Yàlla moo ma ci kaccate ak ku ma àndal. Fa lay wax na ko wa innahum fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad. Yow Yàlla, dama la bëgg xamal ne ñoom ñii dañoo manqué rek tey xaw a sàggan rek, waaye duñ la bokkaale mukk. Waaye man Sëñ Tuubaa na Yàlla kaccate na ma ci bokkaale. Barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaaqin wa saadati damin. Ci loolu la Sëñ Tuubaa ne yow Yàlla, yow rek yaa ñeel borom bi defi, yaa yow ay jaam, yaa yow moom ay nit. Ndax bu fekkoon ne sëriñ bi ci fi mu fekk lislaam loolu ñoroon na ko ñor na ko, Sëñ Ablaye du jël dëkk bu mu njëkk a sanc ak mbooloo moom njëkk am jox ko maam Cheikh Anta. Bi muy nekk njaareem, yoon wi dox, lislaam di dox, mu yilif ñëpp, yilif borom mbooloo yi. Nit dana ñëw ci njaareem def fa 3 weer te doo mën a gis Sëñ Tuubaa. Kooku su ko ay jaam ñoroon, kon kees goo dugg di nga fa fekk ay jaam yu ñu fa teg. Waaye mosu koo intéressé. Nekk na njaareem 15 ans, 1912 ba 1927. Nit ñëw ci kër gi yore addiyam bëgg ko gis, mënoo ko gis. Ñaari weer yii ci la gis Sëñ Tuubaa gën a yomb ci àddina, mooy weeru koor ak weeru gàmm. Nee na ñaar yi ñooy sama weer. Moo tax mu ne shahru ramadana sirriya, shahru ramadan mooy sama sirru. Ndax wax nañ ne mbana yi bu daan tegu ba fii ak ñuy xëdd, mbana yi du teggeeku. Warga, café, soos, cere taalaale, nee na lépp lañ daan defar ngir xam ne boo jataayoog sëñ bi di nga bég. Am na naari gànnaar yoo xam ne weeru koor lañ daan dàkk Sëriñ Tuubaa ñëw ci moom njaareem. Lan moo leen fay indi? Nee nañ jataayoog moom ci weeru koor dara dàqu ko, ndax loo ko laaj mu tontu la. Moo tax xiyaamu layli yi mu daan def, am na ñoo xam dañuy ñëw ci ginnaaw kees gi di dégg baat ba ca kaw, di barkeelu ci baat bi ngir dundal gi muy dundal weeru koor. Moo tax xasida yi mu taalif, way yi li muy neex neex, xam nga wax na ko fële, fa jëte nii yaa xaliili bi sururi huna, dégg nga, bilaa dan fii turaa bii fantafa kadari. Keroog bam naan yow weer wii yaa ma bette teraanga fii nag, fi mu koy waxee ci bi mu doon waxee loolu, Booba fekk na bu dogee, bu wooree du am lu mu dogee. Weeru koor wi mu njëkk a koree ci géej gi. Nee na dog na ba pare ba wori di sunnaal, jug taxaw ngir woote ngir nit ñi mën a ñëw wuy si. Nee na mu gestu ngir sunna ci nodd boo noddee ngir xaar nit ñi ñëw, mu xool ndeyjoor xool càmmoñ gisul kenn ku wuy si. Waaye ngir dundal sunna moo waral mu def noonu. Nee na bi muy julli itam daf na Yàlla maa ngi lay ñaan, yaa digal bépp jaam bu wooree ba wori nga warlul ko mu génne muurum koor, waaye fii ma toog awma muurum koor wu ma joxe. Dal ne même sax soo ma ko joxoon awma ko ma ko jox, ndax ñii ma wër ñëpp xamuñu Yàlla, xamuñu yonent bi, xamuñu sunna, xamuñu lu baax. Waaye nag maa ngi ñaan nga yërëm leen yow suñu borom. Ndax moom avocat bi mu soloon, bi mbubbum avocat bi mu soloon moo taxoon fu mu daan ñaan dafay sóoraale mboolem doomu aadama. Loolu waral mu def déclaration: Allahu rabbi zahiran wa batina haysu akunu rahilan aw xaatina wal Mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimi ala ilayhi bii aroomu jamihal xayra min maliki, waaye fahwal wasilatu fi sirrin wa fi alani. Lu mën a xew Yàlla mooy sama borom. Allahu rabbi wa waliyi abada asamani min kulli man tamarrada, waaye fahwal wasilatu nag yonent bi daal mooy sama sëriñ, ci moom rek laa wéeru, mooy sama wéeru, waaye Yàlla mi mooy sama moom. Boo xoolee xasida gi muy bind masiyaat, fu ne aslamtu nafsi rek li rabbil alamina. Te Oustaz Mohamed fi ne buy way su tuddee Yàlla day julli ci yonent bi, suy jeexalit bu tuddee Yàlla julli ci yonent bi. Lislaam ji mu fi fekkoon na mag ñi doon ko dundal, kenn ku ci nekk kem la seen kem kàttan, ndax dañuy wax ne nit ku nekk fa sa àqi yam fa la sa àqi morom tàmbalee. Sëñ Tuubaa ku nangul ñëpp la, ndax fépp la jaar. Fenn bi muy wax fale sa yuji ba saadul gis mi fale waxaat na ni maa ngi leen di wax ni maa ngi leen sant ngeen topp Yàlla ci lu dul ak noonoo. Ndax combat bi mooy Sëñ Tuubaa nag dafa mat a texal to foofu fu ne ay daa fu mu ne tuddee noonu, waxul ki mu bokkal yonent bi, waxul ki mu bokkal lislaam, waaye ki fi ne ñukk yonent bi ne fi ñukk lislaam, kooku la Sëñ Tuubaa déclaré guerre. Moo tax lam waxoon ne lislaam mooy sama taxaw, diinun si waa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu.
Islam di jooy kit ba génn gàddaay ci sow jant fépp mel ni làmbaay. Lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni làmbaay. Lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sow jant fépp mel ni làmbaay. Kenn amatul xas bu li wajhi laay kaa nga ki fore fab di ñaani laay. Seex Bamba daa di ñaan ci barkeb ji leena maay sa fiiw kullu jiili. Seex Bamba daa di ñaan ci barkeb ji li ne Yàlla maay saafiiw kullu jiili. May Xaadim Rasool fi sodaani tamaay ramu xarnu bi anni niraani. Cheikh Bamba daa di signé Borom Tuuba, Borom Tuuba, borom Njaareem Seexuna Seex Ahmadu Bamba. L'islam di jooy yëkkat ba gën gàddaay ci soow jantu fépp mel ni làmbaay. L'islam di jooy a jooy a jooy a jooy. L'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sow jant fépp mel ni làmbaay. Kenn amatul xës bu li wajhi laay kaak ak ki foore faf di ñaani laay. Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba daa di ñaan ci barkib jiili ne Yàlla may safiw kullu jiili. May Xadim Rasul fi sodaani te may rabbu xarnu bi ani niiraani. Bur Yàlla daa di signé jox yonen ba mu signé, gaa yi daa di jiital Bamba. Lisaanu xaal daa di waxateeg Bamba ca saaru Yuusufa mu teeñu fab yan ba.
Yéen bi nuy yenoon xutbu yi ak labdaal yi te attanun ko, Cheikh Bamba moo ko fab raw gaaya déngeñ di wéy te tawatut balaaya. Suurati laxwaani la am ci laaya. Seexul Xadiim ay borom Tuuba, ay borom Njaareem, sëriñ si naaxis lan. Cheikh Bamba mooy kaamil, mbër yëpp suqulan, Cheikh Bamba mooy kaabal. Baayu Sëriñ Fallu Mbàkke mi nee leen ko jàkk bu kenn piis, ku Yàlla teral day tedd, moo tax ba tedd na. Sëriñ Tuuba Mbàkke nee leen ko jàkk bu kenn piis, ku Yàlla teral day tedd, moo tax ba tedd na. Borom bee ko jox ay may te may yooyu day lu fes teral na ci mboolem nit ñi gi tabe ëpp na. Waaja koy bëgg day bég, waaja koy bañ du jug ci rus. Ku buur Yàlla waayoo cam ka koy jéppi alkuna. Waaja koy bëgg day bég, waaja koy bañ du jug ci ruse. Waaw waaw, waaja koy bëgg day bég, waaja koy bañ du jug ci rus. Ku buur Yàlla waayoo cam ka koy jéppi alkuna. Jërëjëf sëriñ am, Yàlla la Yàlla teral.